Salaam salaam gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax rek ne démb déglu nañ ki nga xam ne moo di président Macky Sall ci waxam ba muy dalal ay nit ñoo xam ne ñu ngi liggéeyee ci mairie yeeg conseil départementaux yeeg yëpp. Mu yëkkatiwaat kàddu jëmale ko ci mandaam, xas intellectuel yi, ne intellectuel yëpp xam nañ ne moom war na mën a briguer un troisième mandat. Wax jooju nag waroo lool ak wax joo xam ne waxoon na ko ci atum 2018 laata ñuy jëm ci élection présidentielle 2019 yi ko may deuxième mandat. Parce que coow li ba mu jógee woon ca booba, dafa ne Sénégal intellectuel yi ñooy jaxase xelu nit ñi, ndax moom moo def référendum bi en 2016, leeralal sénégalais yi bu baax a baax ne mbirum mandat kenn dootu ko waxati fii ci réew mi. Moo tax mu def référendum bi, def ci 6 milliards. Te la mu waxoon 2016 lu leer la, ne moom dafa bëgg ñu tëj coowul mandat. Mu teg ci ne moom mi ngi ci premier mandat 2012 2019, buñ ci noppee muy sàkku beneen mandat muy 2019 2024. Loolu ca booba moom pare na ci, te koy séntu ci waxi troisième mandat doo ko ci fekk. Dem leen ngeen xoolaat vidéo yi nga xam ne da daan xas intellectuel di wax ne ñun dañoo bëgg coow, ay wax jàppal fii bàyyil fële. Nee na Sénégal day mel ne rek day xëy taw te xiinul. Tey nga déggaat ko mu wax beneen kàddu ne ñëpp xam nañ ne moom war na mën a wut troisième mandat. Léegi nag laaj bi yomb trop: entre diggante intellectuel yëkkati woon coow loolu ak moom, kan moo ciy wax dëgg? Kan rek moo ciy wax dëgg? Rax ci dolli, ma dégg ñu ne ay religieux, ay nitu diine wala ñu tuddee seen bopp noonu, ñoom dañuy sàkku ci Macky Sall mu wut troisième mandat. Benn laaj mën a jib: ndax diine dafa daganal nit wax tey di kilifa, suba mu wax safaan wax? Loolu nan la ko diine tuddee? Ndax damay dégg sama maam Almaktum du wax ne Yàlla lim gën a bañ mooy fen. Ngeen baal ma ci kàddu gi, fen la gën a bañ, ndax saa boo ko defee rek yëngal nga aras, te malaaka yi fa nekk dañuy xëm. Waaw, nit bu la waxee lii tey, suba mu wax la safaan wax, waxi démbam nan lañ ko mën a jàppee? Waaye li ci am solo rek ma koy wax fii, mbir mi, je crois que peuple sénégalais ñoo war a ànd ak dal ak intelligence, parce que lii combat boo xam ne la bu ko forcé def, ndax Macky Sall wéerul candidature am ci 2024 bu ko nar a def lu dul ci wàllu xeet ak ci wàllu force de défense de sécurité. Foofu rek la ko teg, tegu ko ci kaw askan wi. Askan wi nag, je pense qu'il faut être très intelligent, calme, responsable. Ci nii wala ci naa rek ñu def loo xam ne moom moo gën ci réew mi, gën ci réew mi nag pour ëllëg ak si biir dootuñu am benn président bu yàpp sénégalais yi, parce que loolu dafa am solo. Du ci Macky Sall, buñ ko jaaralee ci Macky Sall daf ñuy may ëllëg ak si biir benn président dootul yàpp sénégalais yi bay wax lii di wax laa. Ndax nag ci gis-gis dafa mel ni Macky Sall wegul sénégalais yi, respecté wu leen, nawloowu leen, te ñun ñoo ko jox lépp lu mu am ak njabootam ak ñun ci dugal ak ñëpp, ñun ñoo leen jox lépp. Kon kàddu yi laa bëggoon a rotal, di souhaiter ñëpp un bon repos dominical. Jërë ngeen jëf.